Li ñu ko demandé mooy nañu def audit ci ndox mi, nañu def audit, xool contrat yi ñu joxee ndox mi, parce que contrat yi leerul. OFOR mënut a débranché wu complètement ci hydraulique rural, bàyyi ko ay étranger ñu def seen facturation ni mu leen neexee te kenn du leen tudd.
Doole bi ñu am de jaaxal nañu.
Non, man am na xale yoo xam bu ñu ma toppoon ma def comme li amoon Mboro de. Waa Mboro lu ñu defoon, dañu ñëw fekk Aquatech, xoolal, dégager leen ci bureau yi, ñu leen jóg leen, ñu jóg. Ay quelques jeunes yu jàng taw ñu téye ndox ma di ko doxal normal. Loolu dinaa fa yegg ak waa Aquatech, parce que li ñu nekk dañ leen cee bàyyi. En fait, ministre bi foofu lañ koy interpellé. La mooy bay ay océan de l'eau, lu ci dee la mooy océan de l'eau. Lan la ñu dee océan de l'eau? Fan la fu ñu mën a créer fii Sénégal océan de l'eau?
Ah, peut-être pour mbay mi gën a naat.
Seen gént yooyu la ñu war a bàyyi, seen gént yooyu la ñu war a bàyyi.
Ah, loolu mën na nekk, non?
Non, nañ waaye dañuy gént waaye yow. Non, ñun tolluñu ci ay nguuru gént yooyu Abdoulaye daañu def loo de, comme ay Mabouba Diagne, ay autoroute de l'eau kañ dañ ko commencé. Waaye seen gént yooyu eggaguñu fa. C'est-à-dire yooyu da ngay bàyyi ba ñu yegg fa, ba nga am budget bu la ko permettre. Eggaguñu fa. Ah, lan mooy autoroute de l'eau? Nañ ko def, xoolal, ils n'ont qu'à le faire. Wuy ma, nañu commencé gas autoroute de l'eau wala océan de l'eau, nañ ko commencé. Da ngay gouverner 2 at, 3 at, soo ko wax nit ñi, ñu xam ne yow am nga ay moyens yoo ci mën a sóoboo. Mais du léegi. Ñun nit ñi bëgguñu ay programme imaginaire yooyu, ay rêve yooyu, bëgguñu loolu. Li ñu bëgg mooy li ñu kët ni jon, donte benn kilo ceeb la, mu tegu ci yoon, ki koy jënd jënde ko 100 francs, mu légal. Mais li gëm loolu yoo xamante ni bii xam nga ni yow lii mënul nekk, di ko rêver.
Wala mënagul nekk heure bii.
Waaye yow la mooy du tey, du suba, du ginnaaw suba. Ñun nañu ñu auditer ba noppi. Man Mabouba Diagne, li ma ko demandé mooy directeur Sogas bi muy def Sogas. Directeur Sogas bi lu muy def Sogas ba léegi, ci nguuru Macky Sall ba léegi, lu mu fay def? Waaye yow, gars yi, seen affaire sentiment yi dañu war a bàyyi. Képp ku bokkoon ci en système bi, dañu waxoon dañuy rendi système bi. Dañuy rendi système bi. Da ngeen a changé directeur Senelec. Yéen xool leen ba xam kii la fa jël ak ki fa nekk nii, kañ la courant gënoon a yomb ak kañ la gënoon a cher.
Ah, nii de cher na moom.
Courant dafa gën a cher. Ay, kenn du ko wax. Eh, kaay wax la nag de, man gëm naa projet bi de, mais dama meloon ci Macky Sall laay mel ba léegi. Ku doxalul dinaa taxaw ni la doxaloo, parce que man askan bee ma ñor. Courant bi dafa gën a yokk, waxuñu ci ndox mi lu leer. Ñu bàyyi seen rêve yi ñuy def ci affaire ay autoroute de l'eau, océan de l'eau. Ah, caaxaan daa baax. Ah, caaxaan baaxul, waaye nit ñi defuñu nag. C'est quoi autoroute de l'eau? Ah, Serigne Gueye Diop bu jógee moom du ñu gëmloo fi ay industrie, secteur primaire, secondaire, sukkandiku ci propos de Diomaye. Alors yow sa dëkk, yow sa commune dafa yàqu yaxet.
Mu gën a feebar.
Nga jox ko ay industrie yoo xamante ni yàq nañu complètement environnement bi. Prosec ba mu fa def amul commune ba benn rendement, bokk na ci commune yi gën a dellu gannaaw. Finalement ñu transformé ko espace de prostituée. Et ñun duñ ko wax. Non, ñun ñu doon dénoncé démb la ñuy dénoncé tey. Am na ministre yu jàmbaar, mais il faut ñu arrêter de révéler nit ñi. Ak li nit ñi doon jooytu ba ñu falu, ñu ni duñ ko xeex, nañu lijjanti affaire ndox mi ah.
Voilà, justement mu ngi noonu, ñu wax ci peut-être immigration clandestine, ni ñu ko gisee, numéro vert bi ñu joxe woon boobaak léegi, ay interpellation en tout cas mu ngi ci am, te gis nañ ni aussi changement am na ci, ndax wàññeeku na bu baax a baax.
Bon, immigration clandestine moom dafa wàññeeku bu baax. Non seulement numéro vert bi, mais gouvernement daf ci impliqué bu baax. Defe naa ni discours bi président defoon ba mu demee Mbuur ci accident bu metti boobu impacté na bu baax, parce que xeex la boo xam ne ñun ñëpp dañ ci impliqué wu, ñëpp dañ ci dugal seen loxo. Ba noppi élection législative yi ñu weesu dafa gën a joxaat ndaw ñi espoir que am na yeneen opportunité yoo xamante ni bi ubbi na yu ndaw ñi mën nañu gën a am espoir, gën a toog. Licence de pêche yi nga xamante ni bii waa Union européenne nee nañu signé wuñ, xëy na mun na joxewaat yaakaar ci wàllu pêche artisanale bi xaw a gën a yokk, donte woon ni foofu aussi secteur bu xaw a sensible la, bu xaw a sensible, boo xam ni kilifa yi war nañ ko xoolaat te du tegu ci émotion.
Man bëgg naa lool Union européenne ñoo xam. Ñu xoolaat contrat yi, mais bëgg naa lool aussi ñu applaudir suñu autorités yi. Mais bëgg naa itam ñu wax Sénégalais yi dëgg ci lan mooy conséquence su bu Union européenne signéwul accord de pêche diggante Sénégal ak Union européenne. Xalifa, exportation yu jën Sénégal day dugal chaque année 270 milliards ou plus ci xaalis, liquidité xaalis. Exportation yu jën Sénégal day dugal tuuti moo ko manqué 300 milliards ci xaalis. Manque à gagner benn. Beneen bi ci des, Sénégal, waa Union européenne dañu ko jox carton jaune. Carton jaune mooy ni Sénégal da nga signé ak ñun, mais da nga signé ak yeneen bateau yoo xam ne respecté wuñu norme yi ñu xaatim ci àdduna bi pour di ko nappe ci géej gi. Ba tax na ñun rafetlu wuñu sa géej façon bi ñu koy exploité. Kuréel giy saytu wàllu napp ak ni ñuy doxee ci àdduna bi dañuy jox Sénégal carton jaune. Te bu fekkente ni bi dogale wuñu carton jaune bi ci suñu diggante ak Union européenne, tey mooy la le 20.
Le 20, oui.
Tey la ministre bi war a wax, tey la joxoon rendez-vous nit ñi. Mais maa ngi sàkku ci ay techniciens yi ko seq nañu ko encadré ba nga xam ni du def discours bu affaire Zorro boo xam ne du tegu ci wax nit ñi réalité et après mu indil ñu ay conséquences. Tey ci ñi gën a jige ministre bi muy directeur bi yor wàllu surveillance, dañu ko war a sanctionner.
Ah oui.
Oui, bi Sénégal jotee carton rouge bu Union européenne ci nappin wu bon te moom ñu dénk ko muy saytu géej gi, dañ ko waroon sanctionner parce que dafa fayal mission am. Mais aussi ñu wax nit ñi dëkk que contrat boobu ñu war ak ñiy dagg noonu dina metti ci Union européenne, ñu faale wuñ la, mais ci ñun lay gën a metti parce que bu ñu joxee carton jaune dañuy jox après carton rouge, te bu ñu joxee pêche Sénégal carton rouge mooy pêche Sénégal, jënu Sénégal kenn dootu ko consommer fenn ci àdduna bi. Te européens yi dañu saytaane, dañu koy wax américains yi. Bu ko defee jënu Sénégal bi doon dem Europe, bi doon dem Amérique, dootu fa dem. Maintenant jënu Sénégal Afrique dong la yem peut-être, ak ñi nga xam ni dañuy napp napp bu légalul bi tax ñu jox leen carton jaune ak rouge, muy chinois yi ak coréens yi. Te wóorul ba xam bu boobaa ñoom daañu continuer di def nappin wu sell. Te mool bi lu mu bëgg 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 jën, bu jàppee jën te amul fu mu koy jaay itam, ça pose problème. Secteur mareyeur, maanaam industrie ci côté jën, li muy employé ci ay nit bari na lool. Te accord bi bu ñu ko signé wul, dina bari ay industrie yoo xam ni ñu ngi Dakar port dañuy tëj. Ay nit yu bari daañu ñàkk seen liggéey. Il faut ñu jàllale, il faut ñu wax nit ñi information boobu aussi.
Jaar na bàyyi xel quand même.
Waaye dina bëri ñoo xam ne dañuy ñàkk seen liggéey, dina bari industrie yoo xam ne dañuy tëj. Te suñu jën dootuñu ko mën a jaay fenn. Te wax naa la ne exportation wu jën ci Sénégal muy deuxième position ci li gën a dugal xaalis ci Sénégal ak près de 300 milliards par an. Kon baax na dañu tàccu kilifa yi ni leen nañ ko renégocier waat, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, renégocier waat. Léegi nag tey Sénégal bi mu nee Union européenne faale wu ma la, ba Union européenne def conférence de presse ni moom signé waat, pourtant gouvernement bi yónni waat na beneen mission tugal pour mu négocier ji. Ah oui, pourtant gouvernement bi envoyé na beneen mission tugal pour ñu négocier ji. Mais ñiy négocier ji am interlocuteur yombu leen parce que Sénégal dañ ko dóor carton rouge.
Le carton jaune.
Carton jaune du moins. Ah, yombul de. Waaw waaw, Waaw, maa la wax loolu. Kon nag nañu xool ci contrat yi nan la ñuy négocier ba nga xam ni du bokk ak ni ko waa ñoom Macky Sall doon defee, mais aussi du am ay ngaañ-ngaañ ci suñu koom-koom, ci suñu pêche, et ñu tenir suñu peuple langage de vérité. Xëy na nag fii ak ngoon, après ministre bu waxee ba noppi, dinañu amaat plus d'informations. Mais bëri na ci ñoo xamante ni bi comprendre ñu ce qui se passe ak conséquence bi mu mën a indi bu amee rupture totale ci contrat diggante Union européenne ak Sénégal ci wàllu pêche.
Voilà, justement.